Asalaamaaleykum, ziar naa sama gaay. Waaw, tey ñu ñëwaat rek waneeti li tax ñu xam ne liggéey moo am solo. Gis ngeen, maa ngi tey Gotanda. Immeuble bii ngay seen muy xaw a jige 18 étages. Ñi fi dëkk ak ñi dëkk ci koñ bi, fi ñuy gaare seeni oto laa leen di won ak ni ko japonais yi liggéey. Gis ngeen immeuble bi nii. Gis ngeen ni ci wet gi am na benn immeuble boo xam ne amul fenêtre. Lii nag parking oto la, ci biir 30 oto ciy gaare. Ni muy demee nag, da ngeen koy xalaat ci wala ngeen xool ko ci ni ñu nase kurus booy xëcc par benn per, noonu la mel. Benn chaîne la boo nga xam ni gis ngeen ko. Gis ngeen, du yàqal mbedd mi ci dara. Parking bi nii la yaatoo, fii la yam, diggante fii ak fii. Oto yi bu ñuy dugg fii la ñuy duggee. Gis ngeen lii, oto bi bu arrière bu ñëwee day tourner. Léegi tey bu ma ñëwee bëgg a génne sama oto, damay ñëw fii, mën na maa génne. Gis ngeen, 1 la commencé ba 30, kon 30 oto ngi fi. Man ma gaare numéro 20, man na maa ubbi fii ba tey. Fii mooy ubbi bunt bi. Bu ma bësee fii, bu ma bësee bouton bii, dee leen xool bunt bi. Bunt bi day daal di jóg ubbeeku. Ngeen gis oto yi nag. Oto bii gaare mooy numéro 15. 15 bi moo gaare fii. Voilà, gis ngeen, gis ngeen kenn nekku fi. Gis ngeen oto bi ni mu gaaree comme peri cruise rek. Gis ngeen numéro 15 moo nekk nii, 15 moo nekk nii ci suuf. Gis ngeen ko. Gis ngeen ni fii benn oto rek moo fi xaj. Waaw, léegi nag nan la ñuy def ba moo andi numéro 20? Voilà, gis ngeen ko nii. Bu bunt bi jógee, gis ngeen ni mel, comme ni ñu def kurus lay mel. Léegi man maay dem bës numéro 20. Numéro 20 ngi nii, 20 laay bës. Mu bësee 20 mu sone. Gis ngeen. Léegi nag numéro 20 bës naa ko di xaar, daf may andil numéro 20. Gis ngeen, gis ngeen, comme kurus rek, comme kuy wér ni per yi def bee day jóg jëm kaw. Numéro 16 ñëw na. Gis ngeen ni muy rombante, day ñëw. Gis ngeen, après 16, numéro 17 ñëw na. Gis ngeen numéro 18, benn oto gaare wu fi. Gis ngeen ko. Gis ngeen numéro 19 amul oto, kenn gaare wu fi. Donc man numéro 20 laa gaare. Kon oto bii di ñëw, bu ñëwee dafa war a taxaw automatiquement bii. Gis ngeen ko, xool leen, xool leen oto bu ñëwee na muy def, day ñëw taxaw ba normal. Jeex na. Léegi nga arrière génn. Oto bi nii la fi nekk nii, nga arrière génn. Boo génnee mu ñëw fii, nga tourner affaire bi, génn dem. Gis ngeen ci biir dëkk bi, lii mooy liggéey. 30 oto ñooy gaare ci biir ci kus bi. Jaa ngeen jëf.